Audio Gabriel Kane bi ñu ni ab activiste moo ko enregistré, mu cay wax loo xam ni waruñu koo wax ci kaw nit di ko dégg, wax ja ñaaw na, wax ja salte na. Bi nga déggee audio boobu ñu ne Gabriel Kane la, maître El Hadj Diouf la koy wax, avocat wu Adji Sarr, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy nañ xoolaat.
Lan?
Sénégalais yi, rawatina waa Pastef.
Attends.
Nañu.
Ah, Pastef ci la.
Li man kii bi laa laaj de, maanaam Gabriel Kane laa la laaj ak enregistrement bi muy wax ci maître Diouf. Loolu wut
Nga ni benn espèce moo ko enregistré.
Dama ne waaw, benn activiste moo ko enregistré.
Moo tax may xoolloo Sénégalais yi, rawatina waa Pastef.
Ma ne looy Wut Pastef kon?
Dama leen di xoolloo.
Waaw, demal.
Nañu xool kan mooy Ousmane Tounkara.
Waaw.
Ousmane Tounkara, Fouta Mata fa Fouta Tampi.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ay mbiram. Moom moo jékki-jékki génne ay audio yu mu daan waxtaan ak moom Fouta Tampi. Kii nga xamante ni mooy sama xarit bi nekk ensemble.
Kan?
Borom goon gi. Ñëpp gis nañ audio yoo xamante ni génne na ko, waxtaan wu mu doon def ak moom.
Waaw.
Kii nga xamante ni mooy Gabriel mi, ñëpp gis nañ radical bi nga xamante ni amee na ko ca kaw ak gëmloo gi ñuy gëmloo, te chaque jour ndekete ñu ngi si suuf di waxtaan si ay dossier, ay mbiri jàmbur, ay mbiri jàmbur.
Waaw.
Kon li nga xam ne moom lay gëmloo askan wi ak di ko gëmloo waa Pastef ak leneen li nga xamante ni moom benn.
Waaye léegi doo ñëw ci Gabriel Kane Mi ma la ak Waaw, ñëwal léegi ci Gabriel laa la wax, enregistrement bi yi nga ci dégg ak maître laa wax, bàyyil fële.
Mooy audio bi du enregistrement bi nga may Li ma si dégg garaawut.
Garaawul.
Garaawut.
Ah way, ci papa yi jàmbur, jëkkër jàmbur.
Dara Ma ni dara nekku ci. Da doon waxtaan ak moom, moom mi mu doon waxtaan ak lan la séq ak moom, ak moom, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi États-Unis.
Li mu wax nu kii garaaw.
Ma ne ñoom ñaar ñëpp ña nga États-Unis.
Waaw.
Waaw.
Bàyyil États-Unis te ñëw ci audio bi.
Audio bi. Audio bi États-Unis la jóge.
Yow fee daa am loo bëgg a wax États-Unis.
États-Unis la audio bi jóge.
Waaye ñëwal ci li nga bëgg a wax États-Unis.
États-Unis la audio bi jóge ñëw.
Waa ci yëg, ñëwal.
Ñoom ñaar ñëpp ña nga États-Unis, lan lañ séq ba wax ji am ak lan ak lan ak lan, ndax dafa gën a dëgërle meetar wala. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni.
Dafa lan?
Da ko gën a dëgërle ba lii kii laa laxle, ndax moom dafa dëgërle, ndax yim ko wan, ndax nañ bàyyi yi ñuy def caaxaan yi. Buñ dee politique, nañ politique te jubbanti rang yi. Nit ki wax ak yow si sutura, xamal ne kii si yow lay sutura, di ngeen koo seq, loo si jël di partager.
D'accord, mais kon li mu wax maître kon ñaawul.
Li mu wax maître moom dara, man di ñaawlu ma si dara.
Ah Non, Assane, ci papa yi jàmbur ñu ko wax.
Man laa wax.
Waaw, mais dafa ñaaw.
Mais man ñaawlu ma ko.
Kilifa gu ne ci réew mi ñu naan génne
Kilifa gu nekk si réew mi, nekk si penc mi, maître lu ne mi ngi koy dégg, loolu koy garaawut, ay wax la rek. Ay wax la rek, mën naa nekk dëgg, mën naa nekk sos, te bu dee dëgg dara nekk ci, góor la muy jigéen. Ndaw si kay moom la ñu war a xool, nit ñi day xeexal jigéen. Dafa bëgg ñu respecté jigéen. Ñëpp nawloo ko. Yow mii bokk nga si ñi ko gën a nawloo ci réew mi, ñëpp naan Gabriel personnalité bi mu am, ndekete ku jàkkaar ak moom génne jox ko ni ko maccal.
Ah ah, ay ay Assane.
Yaa ma laaj de.
Assane.
Joxe hélas kon.
Waxuma la ku génn jàkkaarloo moom de.
Waaw, joxe Hélas waaw.
Bàyyil xaabaabal.
Joxe hélas.
Waaw. Alaaji, loolu waxi Assane de.
Waaw, c'est que.
Say waxa lii Alaaji njo saa njóogu naan loolu ba sëñ Baara, loolu say waxa. Waaye loolu say waxa.
C'est que nag Assane def na conclusion bu am solo.
Ah, ci li mu wax.
Waaw, ci lim.
Ku ñëw mu ni ko kii.
Lim tëjee.
Ah.
Waaw.
Lii lu am solo la.
Waaw, boo demee, c'est que non, da ngay natt wax ji. Li Assane wax, li tax mu am solo.
Waaw.
Mooy Gabriel nan la war a mel.
Waaw.
Ba ñu recevoir ko ci bureau rek, génne dara ci sa tubéy ne ko sexal.
Est-ce que du bonu nit? Mën naa Mën naa nekk mbonu nit.
Nan la war a mel? Maanaam so ma wax la leen.
Ah, parce que ki ko doon enregistré nee na ko ban nan nga habillé woon, mu ne ko dama habillé comme ñëpp.
Waaw.
Habillé normal.
Waaw, c'est que loolu mooy lim la wax, mais c'est que fan ngay yegg ak nit ki, fan ngay toll ba mu jekki-jekki di la doxalee noonu. Wa ilaa waa ji ban dossier la am ci yow ba tax mu ñemee am sañ-sañ boobu di la ko def loolu?
Modou, ma xool sa téléphone bi, ah, ma xool téléphone Sa Ndiogou bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw. Ayca, waaw.
Loolu la ñu war a lijjanti.
Ayca.
Comprendre?
Si, maanaam fan la tolloon.
Fan la moom, fan la toll moom, nan la mel, wala kan moo ko jaay dossier am. Wa ilaa day kii dafa xam ci moom loo xamante ni bi xamul ni xam na ko. Ba war a mën a tax, parce que tey bu ma toogee fii ci bureau bi, benn femme dugg si rek, ma génne samay bagage nekkoon kii wal, loolu dafa fekk ne am naa benn.
Mais loolu dafa bokkul ci
Am naa benn, am naa benn kii ci femme bi.
Alaaji kat bokkul ci nite, nit ñëw rek ni jàkkaarloo yow rek nga ni bëcc ni ko ma ngi nii.
Waaw, xam nga loolu.
Bokkul ci nite.
Loolu ci boppam man d'abord gëwuma ko.
Yow gëmoo li ñu wax ci audio?
Non, wax dëgg fa Yàlla gëwuma.
Ah, c'est bien.
Gëwuma ni wax ji lu am la. Gëm naa ni bëgg na yàq deru Maître El Hadji, parce que temps yii passé amoon nañ problème. Tax jàpp ma ni sax audio bi audio bu yàgg la. Yàgg comme noonu. Jàpp naa ni mën na bañ a yàgg. Yaa ngi dégg?
Jàpp da nga jàpp ci fan yi la.
Waaw, jàpp naa ni mën na bañ a yàgg, te jàpp naa ni tamit mën na nekk audio sax pour essayer génn pax mi ñu dugg.
Luy pax mi ñu dugg?
Fi mu toll nii chute affaire bi chute na di.
Lan mooy essayel génn pax mi Lan mooy essayel génn pax mi ñu dugg?
Kii bi yàq na di.
Loolu mooy lan?
Fi ñu nekk nii, fi mu toll nii, audio yaa ngi génn.
Wala
Adji Sarr leeral na mbir mi, wane na ni dara amutoon.
Maa génn
Kay Gabriel la taxoon muy dem ba dara doxatul. Léegi est-ce que nekkul audio pour tëb génn pax mi?
Lii da ko cee génne.
Ah, moom bokk lenn la ci def, parce que fi mu toll nii gars yi ñi ngi jéem a kii tey bul xamaat lii lenn la pour am. Xam nga tey gis nga dafa am lenn lu am. Xam nga boo seetee gars yi dañoo gaaw di jéggale lool Sénégal.
Loolu seen problème.
Loolu tamit tax na boo bërgi dem boo njaay femme boobu rek nit ñi xalaatuñu woon ne tee ñu koo jàppale ketal ko.
Waaw.
Ubbil ko kañot. Ah, ak li mu wax yëpp, mais nit ñi fàtte nañ, bëgg nañu fàtte loolu daal ne bon garaawut. Man moo tax damay toog ba jaay dama naan ma Sénégal nag gars yi nag baax nañ lool nag, dañoo baax bu mu ëpp. Kii fi mu toll nii maanaam kii bu toj ku ne dafa am nooy génnee. Est-ce que audio bii gënut a enfoncé waale ak période bi mu génn? Pour gën a enfoncé waale maître El Hadj Diouf ba noppi nag yow pour génn.
Bu ko dee mer mën naa mer.
Léegi bu ko defee léegi fi mu toll nii mën naa wax ne mooy man sax yu mel ni sax man nekkatuma ci. Parce que man am na yoo xamante ni bi moom ngir maanaam génn.
Waaw, mais parce que maître Maître mënul dem di jàppale aji te Yàlla tax. Xam nga maître nee na fayeekuwul aji, da koy jàppale te Yàlla tax. ñu koy jiiñ ay Non, te Yàlla tax la wax.
Non, moom da koo jàppale te Sonko tax. Non, Sonko.
Léegi ñu koy jiiñ ay génne ay affaire ak di ko jiiñ ay yeneen ak yeneen.
Non, c'est que Maître li ko ci Li ko ci dugal maanaam mer rek ko ci dugal.
Loolu moom dafa ñaaw. Loolu dafa ñaaw.
Ñàkk a nangu dogal ko dugal ci lii mu dugg. Mais lii mu dugg waru ci woon a dugg.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waru ci woon a dugg parce que maître ak lu mu mën di demee, sénégalais yi toll nañ benn jamono nit ñi naan ko avocat du peuple.
Waaw.
Donc moom waroon nay natt fépp fu peuple ba féete, mu fay jéem a féete.
D'accord.
Mais nii mu mujjee doxalee moo tax.
Léegi nag koo xam la naa fekk
gis nga ko fi nga xamante ni fii fa la mbir yi mujj. Man jàpp naa ni lii ndaw si wax nii yàq der la. Du wax joo xamante ni bii man mën naa ko gëm, gëwuma ko.
Mais Diop foofa laaj ko fi maam képp ko xamante ni génn nañ dara xuux la ko, da nga koy wax Gabriel mu taal otoom ñëw di jënti kooku.
Luy loolu?
Maam képp kuñ jéem a tëddee wala ñu jéem laa xor ñooñal, da ngay gaaw woo Gabriel, Gabriel ñëw lijjanti loolu. Moom nag ñu koy xuux moom ñu ko
Non, du ko lijjanti. Ah, Gabriel mais problème am maître bi xam nga lu ko indi woon.
De wax ma loolu dama jigéen Moom mooy taxawu jigéen ñi ñuy tëddee wala ñi ñuy xor ñooñal wala ñi ñuy nàngam.
Daa dem di lij ah. Waaw.
Moom it xuux nañ ko léegi, moom kan moo ko war a taxaw xuux bi ñu ko xuux?
Xoox bi ah, déggoo saa li mu wax, gëmu ko. Est-ce que dëgg la?
Waaw, nañ ko taxaw rek xool ba xam dëgg la am de, nañ ko taxaw.
Du dëgg de.
Ku may taxaw yow?
Ah.
Yaa nga bëgg a taxaw.
Yow tey ñu ko indi nga taxaw ko.
Xool, waaw, nañu indi preuve rek, xëy na yor na vidéo bi.
Preuve.